Sénégal réewu lekkante la. Ku ci amul ay bëñ, baya boo nga noppalu wala nga xaritoo ak ñi am ay bëñ.
Lu ko moy
ci ay ŋaam ngay fanaan.
Àdduna làmb la, ku mënul bëre dinga sonn. Ku yabu takk sa ngembu taxaw ci digg géew bi, ku la songu nga fexe noo ko daanee. Lu ko moy boo nee yàcc ne yasar, bërekat yi ñooy bëre daanu ci sa kaw, taqal la suuf, jaawale la ak mbër mi, dugal la ci biir géew bi, caxat-caxatee la, yàq sa àddina.
Sama maam nee na ku dul ëwlu te foo romb ñu ne la ëw, boo sàgganee tuuti dinañ la ëw jébbal la uude bu mag bi. Ba pare dellu waxaat ne ku gëmul xarafa xuufa boo amul sens dëgg, bisa ngi ñëw xarafa xuufa ne la xuuf sa dund yam fa.
Sénégal nga yeewu sangu ba set génn sa kër pour wut liggéey. Nit yeewu sangu ba set génn këram dem di la liggéey. Yow miy wut liggéey ñu lay liggéey, kañ ngay am liggéey? Waa ka lay liggéey moom lan mooy liggéeyam? Xanaa du ne ma liggéey nit loolu lay liggéey.
Ba nga juddoo ñu sang la, leemu la, ngemb la, nga waroon a xam ne yaa ngi jub ci musiba. Musiba bi mooy àddina, waaye surtout Sénégal. Waa liggéeyante bi ci Sénégal, ñi koy def ak ñi leen koy defal, ndit yiñ koy def lan lañ leen def?
Bon, soxor, iñaan, kase nag. Istuwaaru njabar liggéeyante bi ci Sénégal nekk histoire bi ëpp solo ci suñu histoire yi, ndax tolluwaayu Sénégal ci wàllum liggéeyante ku nekk gis nga ko. Liggéeyante bi ci histoire bi nag dépassé na ku nekk, ndax man mii di leen ko nettali dépassé na ma ca nañ koy defee ak dëkk yañ koy defee ak ña leen koy defal ak ña koy deflu. Artiste musicien baa ngi ci histoire bi, artiste film baa ngi ci histoire bi, sueur baa ngi ci histoire bi, mbërum làmbu jaa ngi ci histoire bi, ak yeneen surprise yoo xam ne ay surprise yu yéeme la, yépp ñu dencal leen ko pour le premier janvier. Premier épisode bi incha allah nekk épisode bu gudd, épisode bu doy waar, bu nar a jaaxal ñu bari ca la ngeen ciy dégg ak jëf yu yéeme ya ca am. Ñu leen di jox dig daje ci sunu seen YouTube Sunu Mbégte. Yow mi nekk Sunu Production, ñoo ngi lay ñaan nga dem Sunu Mbégte nga abonné, ndax histoire bi foofu lañ ko war a dawal le premier janvier incha allahu rabbi. Xaar leen premier épisode bi. Ku ko tardé, tardé nga histoire bi.
Nima foxo mango, nima foxo mango.
Yaa ma ne woon génneel sara.
Sama wujj bi daal na ma abal rek laa bëgg bëgg.
Altine ya njolloru mara.
Fu ne dugg naa fa. Visa rek mooy sama problème.
Dangay fen yow ndeke doo mara.
Mu deewee bu dof lu mu def rek man bëgg bëgg naa.
Dootoma caw say curu cara.
Dafa am ndaw soo xam ne nii sama xel dafa nekk ci moom.
Topp say tegtal tal naa sondel.
Ay sama jëkkër ji dem na.
Yoon bi nga waxoon teg naa faneen.
Bu la ngeen mën a fen rek ñeme Yàlla, waaye fi ngeen may fekk.